Bëgg indil ci benn leeral pour ñun ñëpp xam ci dara. Bii naa ci waxtaan lu bari pour ñu mën a comprendre tamit. Et bon, bi may njëkkee mooy ki nga xam ne nii moom mooy Wally Seck. Bëgg naa ne ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun am na loo xam ne nii nekk na ci moom. Xam nga mooy lan? Mooy mu ragal Yàlla bu ëllëg. Ndax gis nga doomu aadama, tànk jàppuñ ko bañ ne ko yaa def, kenn ku nekk war ngaa def ndànk, même ñi nga xam ne ni nekk nañ ci kaso bi. Man de su ma sañoon noonu lay demee. Kenn ku nekk ci ñun na nga def ndànk ba bu ñu waxee nit jàpp nañ ko, wala nit jiiñ nañ ko, wala nit wax nañ ko lii. Man su ma sañoon ngeen def ndànk ci wàllu képp ku mënti doon. Du question Wally Seck kese, mais képp ku mënti doon, parce que nit mën nañ koo jiiñ dara, mu dem ba ci biir ñu ne ko defoo ko. Wallahi lazim, ak lu ma doon patriote patriote, ak lu ma doon, man ci dëgg rek laa bëgg ñuy dox, parce que lu ma doon patriote, sama dëgg moomu ko gënal, sama bàmmeel moomu ko gënal, sama bàmmeel moomu ko gënal fuuf doon patriote. Wallahi lazim. Donc nag du ma bëgg doon patriote ba ne xaaral ma def lu ma nee, xaaral ma wax lu ma nee, xaaral ma kii nañ ko jàpp kii. Non, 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 non. Képp ku teguwul ci yoon, nañ la teg ci yoon. Ku teguwul ci yoon, nañ la teg ci yoon. Waaye nañuy moytu bëgg bañ nit wala bëgg nit tax nga war a wax lu la ko neex, wala bañ nit war a tax nga wax ko lu ko naqari, wala nga yéene ko lu bon. Amul solo. Man su ma sañoon, kenn ku nekk ci ñun nga jéem a xool ne koo gis dara dal ko lu ñaaw, nga def ko sa bopp, nga ne: "Ah, lii de man la. Est-ce que bu doon man dinaa nangu nit ñi wax ci man lii? Wala est-ce que bu doon man dinaa nangu nit tuumal ma lii?" Bu fekkee ne yow nangoo ko teg sa bopp rek, bul ko teg keneen. Donc mën nañoo jàpp nit ne moo def wala jiiñ ko, ñi dem ba ci biir ñu ne: "Ah, dañoo juumoon, ndakate defut", ñu bàyyi ko. Yow mi ci waxoon, loo ci wax da ngay rus, loo ci wax da ngay rus. Kon nañ def ndànk ba tey ñu toog ba heure boo xam ne nii tey jël nañ ko, jàpp ko, jugé ko, tëj ko, ba lenn am ci, ñu doog ko wax. Tey jàppuñ ko, jugé wuñ ko, waxuñ ko dara. Dama jàpp ne kenn ku nekk am nga droit wax li la neex, kenn ku nekk. Waaye nga chaque jour looy wax, xalaat ci sa bàmmeel ëllëg, da ci am solo. Bu dee dëgg nga xam ko, ngay sa responsabilité li ngay wax. Bu dee tamit du dëgg nga xam. Waaye jiiñ nit ñi, wax nit ne: "Ah, soxla nañ lii rek", ñëpp bëgg ñëw, ñëpp bëgg ñëw wax ci loo xam ne nii du dëgg. Wax dëgg Yàlla, war nañ koo daw. Sama xalaat la nag. Man nag su ma sañoon nag, man lu ma dul def, bëgguma kenn koo xam ne nii daf may seetaan wala mu nekk ak man wala ma xam ko, mu bëgg ëllëg buñ ko dugalee ci bàmmeelam laaj ko ne ko lii bi nga koy wax foo ko tegoon, muy xiini xaana. Waaw, nañ koy daw, nañuy def ndànk buñ jiiñi nit wala lu mu manti doon. Donc loolu dama bëggoon ñu indi ci leeral. Ki nga xam ne nii moom mooy ndaw si ñuy wax, ndaw si nga xam ne nii gars yi ñu ngi koy wax.
Non, moom day leble, mais ñi nga xam ne dañuy leb te duñu fay, soo lebee fayoo, bu dee Mami Samb par exemple moo leb iPhone am fayul, day jël photo Mami Samb teg pour wane ne kii kat moom moo fayul, wala mu jël sa photo ak sa numéro de téléphone partagé ko si page Facebook am. Maanaam ku ko leb Ku ko leb te fayoo ko, noonu la lay def.
Loolu fan la ko teg?
Waaw, mooy ndaw si ñuy wax, mooy Khady Thiam. Kaa ma wax leen dara, ku jàmbaare la, ku jàmbaare la, ku nangoo liggéey la, te jigéen la. Man wax naa ak moom téléphone, wallahi lazim, dëgg rek mu neex Yàlla. Man nit doo dugg ci kaso may profité di wax ci yow lu bon wala may déedéet. Su ma la mënul, soo ma la xamoon lu bon sax, soo demee ba nekk ci kaso, du ma la ko waxal. Waaye benn yoon laa mas a wax ak moom, xaw ma ñaar yoon téléphone. Mais nit ku dëggu la ak ku jàmbaare. Nit nag boo koy seedeel, seedeel ko jikkoom, seedeel ko dëgg. Damay am loo xam ne nii dama koy teg ngeen gis, parce que bëgg naa ne saa yu may wax mu doon loo xam ne nii bu ëllëgee nit ñi ne Mohamed moo ko waxoon, waaye lii la ci indi. Dama parce que bëgguma di wax loo xam ne nii bu ëllëgee. Ok, mi ngi nii benn bi, deuxième bi anam. Ok, Ok, deuxième bi mooy bi. Ok, parce que ci ordinateur bi laa ko préparé woon, mais bon, mënoon connecté wu fii, mais bon, mënta nekk. Deuxième bi, waaw. Xaw ma nan laa ko mën a defee. Yaakaar naa ne damay bañ a laal lii de mu daan waat, waaye bon, naa ci jéem rek. Ok, expliquer leen li nga xam ne nii moom mooy li nekk. Merci beaucoup. Li nekk mooy ndaw si ngeen di gis, ki nga xam ne moom la ñu wax, ndaw si ngeen di gis te nit ñi di wax mooy Khady Thiam bi. Khady Thiam dañ koy woowee te mu nekk ci TikTok bi te mu tudd Dabish Pro. Dañ ne dañ koo jàpp, te dañ koo jàpp dëgg la, mais nit ku baax la, nit ku nangoo liggéey la. Ma wax leen lan la. Dafa am koo xam ne ni lu ko dal ci yenn nit ñoo xam ne ni daf leen doon jox bagage ñuy jaay di ko fay. Parce que dama bëgg nit heure boo xamee ni yaa ngi wax doomu aadama dara, boo ko mënee waxal lu baax waxal ko, waaye yàq ko baaxul. Man dama bëgg nit koo xam ne nii ku jàmbaare, te ku jigéen ki ku jàmbaare la. Parce que man dafa am kenn ku ma contacté woon le 25 décembre 2024, le 24. Xale bu jigéen bi bi ma contacté dafa ne ma: "Mohamed, man dama am problème." Ma ne ko: "Ban problème nga am?" Mu ne ma: "Problème bi ma am, Mohamed, mooy man dama daw dem Maroc." Ma ne ko: "Dangaa daw dem Maroc, lu ko waral?" Mu ne ma: "Dama am problème Sénégal, moo tax ma daw." Ma ne ko: "Problème lan la?" Mu ne ma: "Loolu moo tax ma woo la." Bi ma ko laajee lan la, mu ne ma dafa demoon kenn koo xam, mu ne ma problème bi mu njëkk am mooy dafa am lu ma bëgg, lu mu bëgg moom man ma dimbali ko ko. Ma ne ko: "Lan nga bëgg ma dimbali la?" Mu ne dafa am koo xam ne nii dafa taf photoom, taf li nga xam ne nii moom mooy numéro téléphone am ak ay coordonnées am ci internet bi, mu bëggoon ma dimbali ko ci loolu. Bi ma ndaw si waxee loolu, ma ne ko: "Ah, yow loo def ba kooku di taf say photo? Loolu de bu ko defee de waru koo def, ndax boo ko ci porté plainte mën nañ koo jàpp." Lii laa ko tontu. Bi nga xam ne wax naa ko loolu, ndaw si ne ma: "Waaw, man de def ma ne." Ma ne ko: "Ah, mais daal loolu bu ma leen ci àgg, jox ma numéro téléphone ki nga xam ne moom moo la ko def, ma woo ko waxtaan ak moom, mu baal la te Yàlla rek a tax bu ko mënee. Loo ko def?" Mu ne ma: "Man de wax dëgg Yàlla sax defuma ko lu garaaw." Ma ne ko: "Loo ko def?" Mu ne ma: "Dama ko leboon ay téléphone, mu jox ma ko. Man tamit wax dëgg Yàlla ci diggante bi ma am problème, dugg kaso, génnaat. Après mu taxaw ma, man ma mujjee dem Sénégal, ma mujjee dem, ma génn daal dem Maroc. Xam na ne mënu ma koo fay, ma dem." Ma ne ko: "Ñaar téléphone la joxoon?" Mu ne ma: "Ñett xaw ma." Ma ne ko: "Ay téléphone la?" Mu ne ma: "Ay iPhone la woon." Donc bi mu waxee loolu, ma ne ko: "Ah, wax dëgg Yàlla, xam nga àdduna dafa am loo xam ne ni nañ koy wax tey dëgg. Mooy buñ nee diw ak diw lu ñu leen jotee, Mouhamed ak Soxna May lan moo leen jotele, wala Mouhamed ak El Chou lan moo leen jotele, ñu ne Mouhamed moo ko ameel xaalis, kenn seetatul dara, yaa tooñ, Mouhamed a tooñ." Ma ne ko: "Yaa tooñ. Bi nga demee ba xam ameel ko xaalis." Mu ne ah. Ma ne ko: "Yow yaa tooñ, kon yëkkatil xaalis bi fay ko." Lii laa ko wax. Mooy ki nga xam ne nii muy Khady Thiam mi nga xam ne nii moom moo ko ameloon ndaw soosu woowoon ma, soxla ko, soxla ñi dimbali ko. Bi ma woowee ki nga xam ne muy Khady Thiam, mooy ki nga xam ne nii moom la policiers yi jàpp tey, ñi jàpp ko yóbbu ko prison tey. Ku jigéen kooku ñu jàpp yóbbu ko prison, billaahi laa leen giñal, laa ilaha illa ma leen koy waatal ci Yàlla, billaahi nit ku jàmbaare ngi noonu. Xaw ma ko nag en personne, mais nit ku jàmbaare ak ku dëggu. Gis nga nit koo leen gis mu tàng xol, jàpp leen ko bu baax. Billaahi wallahi alazim, nit koo leen gis mu tàng xol, jàpp leen ko, parce que moom benn tàng na xol, waaye ku jàmbaare la. Parce que bi ma ko woowee téléphone jotuma ko, daf maa rappelé, ma bàyyil ko message. Dama bëgg yéen ñii ngeen témoigner li nga xam ne nii moom la ma jox. Ba ma ko woowee, ma ne ko dafa am loo xam ne nii, salaam, dafa am loo xam ne nii dama bëgg nga xam ko. Ma ne ko: "Lan?" Ma ne ko: "Damaa bëgg ki nga xam ne nii moom nga jàpp, Jël ay photoom dugal ko. Dama bëgg kooku nga bàyyi ko te Yàlla tax, parce que photoom yi nga dugal ak vidéo ak ay coordonnées ak ñaata la la amel, dugal ko ci internet bi, damaa bëgg nga bàyyi ko. B2, damaa bëgg nga bàyyi ko, baal ko te Yàlla rek a tax, te génnee ay coordonnées am ci internet bi, ndax bu la ci porter plainte mën nga am ci jafe-jafe. Ba may wax ak moom loolu le 24 décembre, le 25 décembre le 2024, ndaw si ne ma: "Ah Mouhamed, man de xam naa la, wax dëgg Yàlla, ndax dama lay suivre, waaye Mouhamed, dafa am loo xam ne nii il faut que ma waxtaan nag cee yow." Mu ne ma: "Man ma da ngaa xamul nu mu demee." Ma ne ko: "Bàyyi, ndax mën naa cee dugal ndaw si nga xam ne ni dalaa ameel xaalis?" Mu ne ma: "Waaw." Ma jël ndaw si dugal ko ci téléphone bi. Biñ leen dugalee, ndaw si ne ma wax lépp nu mu demee. Mu ne ma: "Mouhamed, dëgg la, man maa ko." Ma dem xool ci internet bi, ma gis na ni envoyé na ma lii, ma gis si mu taf lii. Ah, moo leen ko. Non, lii contrat bi la. Non, lii contrat bi la. Lii contrat bi la. Mais li ma leen bëggoon wan mooy, gis naa ne mënul nekk, mais li ma leen bëggoon wan mooy exactement li nga xam ne nii moom def na ko. Mooy, attends, ma xool ndax bon, peut-être am na loo xam ne nii bëgguma mu feeñ, mais bon, mënuma ci dara. Lii mooy li nga xam ne nii, lii ngeen di gis nii. Dama bëgg nga xam ne lii, xool leen ko bu baax. Nii mooy li nga xam ne nii moom tax moom day dafay, boo ko amee lay xaalis wala nga ameel ko dara, day jël say coordonnées, sa photo, sa lépp, taf ko li nga xam ne nii mooy ci Facebook bi, bind ko. Moom loolu mooy li ngeen gis nii ma war leen sànq. Moom boo ko ameelee xaalis, day jël li nga xam ne nii moom mooy sa photo, sa numéro téléphone, fépp fi nga dëkk, lépp taf ko fi nga xam ne nii moom mooy ci Facebook bi, pour ñëpp xam mooy lii, pour ñëpp xam ne ni da nga koo ameel te fayoo ko. Boo ko fayul nag, loolu lay def. Noonu nag mooy li nga xam ne nii moom lay def. Moom boo ko ameelee xaalis fayoo ko, day jël say photo ak li nga xam ne nii nekk mooy li nga ko ameel te fayoo ko. Boo dawee mu taf say coordonnées, sa numéro téléphone, sa photo, sa lépp, taf ko ci Facebook bi, wane ne diw mi daf maa ameel, comme li ngeen gis noonu. Ma ne ko nag soxna si, mu ne ah, ma ne ko: "Khady Thiam de, li nga def nii, nit mën na la cee porter plainte le 24 décembre 2024, mën na la cee porter plainte." Mu ne ma: "Déedéet, mënu ma cee porter plainte." Ma ne ko: "Ankay." Ma ne ma dem bay waat, mu ne ma: "Déet, bul waat Mouhamed, xam nga lu tax?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Ndax dafa am lu ma defal." Ma ne ko: "Lan la la defal?" Mu ne ma: "Dama leen a jox ñoom ñëpp, kenn ku nekk bu ma njëkkatee téléphone jox la ñetti téléphone jox la ba pare, bu ma la joxee ñetti téléphone ba pare, dama lay fi signer benn papier. Papier bi nag da ciy bind moom ci numéro 5 bi, mooy kiiwu 5 bi, da ciy bind ne est-ce que soo demee ba xam ne fayoo ma wala nga daw, est-ce que di nga nangu ma photo la, jël say coordonnées, publier ko ci réseaux sociaux yi, wane ne yow fayoo ma, nga d'accord signer?" Est-ce que yéen a ngi dégg? Xaw ma ndax dégg ngeen wala déet. Khady Thiam mi nga xam ne nii moom lañ jàpp, pour ñi nga xam ne fekkeewuñu, mooy Khady Thiam mooy ki ñuy wax nii léegi nii, ma tegal leen ko kii.
Non, moom day leble, mais ñi nga xam ne dañuy leb te duñu fay, soo lebee fayoo, bu dee Mami Samb par exemple moo leb iPhone am fayul, day jël photo Mami Samb teg pour wane ne kii kat moom moo fayul, wala mu jël sa photo ak sa numéro de téléphone partagé ko si page Facebook la. Maanaam ku ko leb Ku ko leb te fayoo ko, noonu la lay def.
Loolu fan la ko teg?
Bon, kii la ñuy wax mooy Khady Thiam. Khady Thiam dafa nekk koo xam ne nii dama koo xam, da xamuma ko, mais dama wax ak moom benn yoon téléphone, parce que dafa amoon benn ndaw su amoon problème di ma woo pour mu dindi ay yëfam. Mais ndaw si ngeen di dégg ñu jàpp ko, dama ne nit ku baax la, te nit koo xam ne nii la, ku nangoo liggéey, ku jàmbaare. Parce que man lu ma mënta comprendre mooy, balaa may ñëw ci loolu, bi mu defee loolu ba pare, ba ma ko waxee, mu ne ma, ma ne ko nit mën na la cee porter plainte. Mu ne ma: "Déedéet Mouhamed, xam nga lu tax?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Parce que dañ may bindal lii, Xool leen lii la leen di bindal. Parce que lim lay bindal mooy: est-ce que yow boo demee ba xam ne fayoo ma, est-ce que di nga nangu ma jël say photo, jël say coordonnées, def ko ci réseaux sociaux yi, wane ne fayoo ma? Nga d'accord ne waaw, nga d'accord ne waaw, mu ne la signal, nga signé, mu jox la mu téye papier bi. Papier bii ngeen di gis nag, moom la defal képp koo xam ne nii danga ko ameel xaalis te fayoo ko wala nga daw. Moom dalay defal papier bi, wane ne d'accord nga ci, nga ne waaw, mu photo la, téye sa photo. Boo ko fayee du ko def, boo ko fayut nag mu jël say photo ak say coordonnées, mu taf la ci réseaux sociaux yi. Man Mohamed bii, billaahi la leen gis nga bi jour bi ma xam ne nii wax na ma loolu ci téléphone, ndaw si ma woowoon pour ma dimbali ko, dama ne ko fay ko, yaa ko tooñ. Mu ma ne ko déglu, yaa ko tooñ de, ndax yow amoo liggéey, nga génn kaso, nga gis jigéen boo xam ne nii day daan dooleem, dem di voyage yi, di indi ay téléphone am. Bu ko neexoon mu ne lebalu la, mu jël ay téléphone am di la lebal, joxoo ko un franc, amul lenn loo ko jox. Moom li mu am ci yow rek mooy say coordonnées ak sa numéro téléphone. Mu jël ay téléphone am, yëkkati ne la am lu mat ñett wala ñeenti téléphone jox la, ne la dama bëgg nga dem liggéeyi pour am dara, boo jaayee fay ma, sa bénéfice nga jël. Xanaa loolu nag mooy ne daf laa bëgg jàppale nit ki nag. Khady Thiam nag loolu la doon defal doomu aadama yi. Léegi nag bu demee ba fay la, bu demee ba nga xam ne ni yow doo ko fay, moom nag mu jël say coordonnées, wane ne diw mi fayu ma, comme li ma leen wan sànq lii, comme sànq li ma leen wan nii, nii la koy def. Ñëwoon wane na ne yow mi boo ko fayul lii, est-ce que boo ko fayul mën na laa defal lii? Mooy mën na laa jël moom ci boppam, nga signé ko, mu wan la ne la boo ma fayul, est-ce que mën naa jël sa photo ak say coordonnées taf ko ci réseaux sociaux yi? Nga ne waaw, mu ne la signal. Nit nag bu demee ba nga xam ne nii loolu la def, te kii te man bi ma waxee ak moom, billaahi jàpp naa ne nit ku jàmbaare la, nit ku mën a, nit ku nangoo liggéey la, nit ku jigéen bu mën góor la. Billaahi man de loolu laa ko seetal, parce que man dama dégg li ma wax lépp ci téléphone, ne ma: Mouhamed, man bëggumaa tooñ kenn, bëggumaa man siwal nit, man taf la ci réseaux sociaux yi, ban njariñ la ma amal? Du ma jox xaalis, du ma jox dara. Man li ma gën a amal njariñ mooy nit ki yëkkati sama xaalis jox ma, ma dem liggéey. Mais Mouhamed, nan laay mën a jëlee doomu aadama jox la, xaw ma la ci ndey, xaw ma la ci baay, nga wax ma ne ma dangaa bëgg liggéey, ñëw ci man, ma yërëm la ngay jigéen, ma yërëm la ngay góor, ma yëkkati ay téléphone jox la. Su ma la yëkkatee téléphone jox la, ne la demal nga liggéey, boo paree ñëwal fay ma, nga jël samay téléphone daw Maroc, ñiy jël samay téléphone dem. Mohamed, man su ma la waxee ñaata la ma nit ameel ci xaalis, duma la ko gëmal. Man nag li ma def mooy taf say photo. Ma ne ko ah, loolu de jàpp naa ne boo ko defee mën nga am ci problème suba, parce que jël ay coordonnées nit, même bu la amelee wala mu kii la ko, dalay suba mën na laa jàpp. Ba ma ko koy wax le 24 décembre, le 25 décembre le 2024, parce que maa ngi ko doon xool sama téléphone. Bi nga xam ne ni loolu am na far, Yàlla def ñu jàpp ko. Biñ ko jàppee tey, biñ ko jàppee yóbbu ko lundi, def naa lañ koy juger pour xool. Xoolal nit ñi nan lañ naa feqee. Yéen ngeen ni ay doomu aadama yoo xam ne nii dangaa bëgg liggéey, mënoo liggéey. Nit ki jàppale di góorgóorlu, Khady Thiam dimbali la, yëkkati ay téléphone am jox la, nga wërbatiku yow ci sa wàllu bopp. Nit boo demee, man dama jàpp ne nit boo demee ba mu lay lebal, bu la ne la boo ma fayut de dama lay photo, yow war ngaa nangu sax mu photo la, parce que yow soo amee xelu xalaat ne ay bu ma photo, kon yow yaa ngi am xelu nax ko ëllëg, parce que yow yaa ngi am xelu, parce que nit bu ne la: "Ah Mohamed, boo ma fayut ëllëg mën na laa taf de, est-ce que mën naa laa photo?" Nga naan ko déet, bu ma photo. Kon mooy ne yow yaa ngi xalaat ne kii mën na maa taf ëllëg, parce que suba man jarul, man duma ko fay. Kon yow yaa ngi xalaat noo ko naxee. Léegi nag nit ki jàmbaar liggéey liggéeyam, léegi yow yaa ko sàcc, mais moom lañ tëj. Moom lañ sàcc, mais moom lañ tëj. Ñu teg ko fan.
C'est-à-dire man loolu laa mënta comprendre. C'est-à-dire nit ki liggéey xaalisam ba mu toll fi mu toll, nga yëkkati xaalisam tey, mu yëkkati xaalisam jox la, ne la dama liggéey nga wutal ma dara wala nga am dara, mu lay dimbale te Yàlla tax, nga dem porter ko plainte. Lu tax nga porter ko plainte? Ndax dafa jël say, ndax fayoo ko, dalaa lebal, nga lekk xaalisam, fayoo ko, nga dem mu taf say coordonnées. C'est vrai que li mu def, nit mën nañ ko cee topp, mën na nekk, mais nag nga dem porter ko plainte ba pare ñu tëj lu ko tey yaa ko ameel. Lépp loo xam ne nii nit, dama bëgg ngeen xam ñaari mbir. Gis nga, nit mën na laa tooñ, nit mën na laa tooñ, te tooñ bi mu la tooñ, yow porter ko, yow demoo porter ko plainte, yow nga ñëw tooñ bi ko. Bu la porter plainte, yow la ñuy jàpp. Parce que Khady Thiam fi mu juumee mooy la ma ko waxoon, mooy jël ay coordonnées jàmbur, mooy li nga xam ne nii moom mooy ay photo jàmbur, jël li nga xam ne nii, parce que gis nga, nit bu nekkee ci réseaux sociaux, waaw kay, bu boobaa kooku waxuñ ko. C'est-à-dire man Mohamed, nit mën a jël samay photo boo xam ne dama ko dugal ci réseaux sociaux, mu taf ko, wax ko, loolu du problème. Waaye xam nga lan mooy problème? Mooy tey nit jël sama doom wala nit jël sama rakk, koo xam ne ñoo xam ne nekkuñ ci réseaux sociaux yi, nga dugal leen, bu boobaa problème la. Muy benn. Deuxième bi mooy moom mu jël ay coordonnées, mooy li nga xam ne nii moom mooy ay numéro téléphone am, te teg ci ndaw si li mu ko porté plainte dafa gën a garaaw, parce que ndaw si dafa ne moom moo Khady Thiam moom moo tax tey ay pervers di ko woo ba jëkkëram tey tuddutu ko, parce que ay pervers dañ koy woo ci téléphone bi nga xam ne ni moom la def ci li nga xam ne ni moom la def ci Facebook bi. Pervers yi buñ ko woowee, li ñu koy wax mooy kaay ma tëddee la, fay la, nga fay sa bor. Xam nga loolu bu ko demee porté ko plainte rek, dañ koy jàpp. Mais moom ci boppam dafa, te man li ma gën a jaaxal ci affaire yi mooy nan la moom nit ñi nga xam ne ni ameel na leen xaalis, parce que moom ñi mu ameel xaalis ñu ci bari, parce que man ki ma doon woo dafa daw dem Maroc. Loolu moom mooy dëgg. Kon ñoo kooku day xaw a difficile tey ñu jàpp la. Tey ñi nga xam ne nii moom da leen ameel xaalis, ñi nga xam ne daf leen a ameel xaalis, moom porté na leen plainte, mais ñooñu mujjewuñ dara. Mais moom mi nga xam ne nii dafa ñëw jël ay coordonnées jàmbur taf ko ci Facebook bi, loolu kese rek délit la. Moo tax tamit ñu jàpp ko. Moom foofu nangu na sax ne moom wax dëgg Yàlla délit la, nangu na ko. Donc nag loolu dama ciy d'accord, mais man li ma mën a wax rek mooy ci lu tuuti mooy ne nañuy def ndànk bu baax a baax a baax a baax. Nit bu la dimbalee ba nga toll fi nga toll tey, am na loo xam ne nii danga koy daw, mooy ne gis nga al àdduna, xaalis amul benn njariñ, te balaa nga ko xam nga am ko. Amul benn njariñ ci yenn yi, parce que ameel nga ko, fay ko, boo paree jàmm na ñooy kenn ku nekk dem. Waaye fokk nga xaral nit ameel na ma, ameel nga ko xaalis ba pare wëlbatiku ne xaar, il faut nga tëjlu ko ci kaso bi, te yow yaa ko ameel, moo la tooñ, nangu nañ ko, waaye yow yaa ko ameel. Donc dañuy ñaan ki nga xam ne nii moom mooy ñaan suñu borom bi, di ko ñaanal Khady Thiam, di ko ñaanal, xaw ma ko bu baax parce que benn yoon laa ma sa wax ak moom téléphone,